Pour que na mu daan amee ak procédure ya mu daan amee, ñu changer donne bi, def ko, te bul ci kenn am benn réclamation wala benn coow bi mu koy def. Mais jàpp naa ni que ni li ëppoon solo pour Lions yii mooy le titre. Titre bi dafa am solo de.
Macha Allah.
Ngay football, ñu ne la tu es champion d'Afrique. Ngay football, ñu ne la xaw ma yaa gagné tel trophée. Loolu dafa am solo ci sa CV ak ci sa carrière.
Macha Allah.
Te boo yii am na ñu nga xamante ne am nañ fa deux étoiles, ñii ñi ngi soog a am étoile. Kon li nekk seen kanam, dinañu bëgg a am ñett, ñeent ba juróomeel étoile bi. Ils sont capables, unis. Unis. Le Sénégal est capable de relever tous les défis.
Macha Allah, macha Allah. Alors soxna tuuti, am na image góoma mayoon sànq, Sadio Mané ak coupe bi. Alors héros national Sadio Mané, parce que ñëpp jàmbaar lañu. Waaye njàmbaar groupe goo gis, am na koo xam ne ci moom la Yàlla di jaarale cër gi. Ndax son apport, sa détermination, mais aussi sa posture ci finale bi en tant que leader équipe bi, ni mu regagné terrain bi, fekk leen ci vestiaire yi, scénario boobu lépp ni mu tëddi ba au sacre final. Alors ñu koy duppee ñanco Sadio Mané. Démb askan wi yëpp amel ko njukkal. Njiitum réew mi ci kàddoom ci tur askan wi wax ko li ñëpp dégg. Alors xëy na moom jëmmam loo ko wax ci ay jëfam doyul. Ndax bu weesoo li muy wane ci terrain bi, c'est un homme aussi ci terrain social bi, ndax dafa jëf mbaaxam ba mu feeñ ci ay mbokkam, fekk ci dëkkandoom, fekk feeñ ci askanam. Alors sa jàngat ci kii di Sadio Mané ak li nit ñi di sàkku askan wi delloo ko ci njukkeel, moo xam monument, moo xam lu mu mën a doon daal, vite fait ci Sadio Mané laataa ñuy jàll ci yeneen point yi.
Yaa Moussa, kii nii de, jaar-jaaram jar nay fàttali.
Sadio Mané.
Sadio Mané. J'aimerais bien que nit ñi réaliser benn film pour la prospérité pour moom. Am na yu ñu ci jotoon a def, mais ñu adossé ko ak parcours historique am ba fii mu yegg si tey. Li tax ma wax la loolu, yaa Moussa, kii c'est un homme à féliciter à plus d'un titre. Un, ci wàllu football, turam àgg na foo xamante ni tey gëm naa ni Sénégalais bu ne boo bëggoon, boo amee doom bu góor, bëggoon nga mu àgg fa mu àgg ci wàllu football. Waaye moom yemul ci wàllu football. Te li ëpp solo, dama ko dégg mu ni moom Sadio Mané, nit mën nañu ñëw sa dëj. Déglu lii ma la wax, c'est lui qui l'a dit, je le cite: nit mën nañu ñëw ci sa dëj, ñu xeeb la. Est-ce que dégg nga wax ji? Sa dëj, nit ñi ñëw ci sa dëj, ñu xeeb la. Nee na moom bëggul ëllëg nit ñi ñëw ci dëjam, ñu di ko xeeb. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa nga dëkk, boo fa defee li koy dundal ilaa yow mi din, da ngay dund. Et c'est ce qu'il a fait. Il mérite nos respects, Sadio Mané. Bambali dafa am lam fa def, dafa transformer xar kanamu Bambali. Bambali nekk une contrée plongée dans le pacao, méconnue, mais turu Sadio Mané yóbbu na Bambali ba tubaab ji di jógee Europe di ñëw di filmer ci Bambali. Yemu ci, il a fait des investissements yu baax te dëgër. Pour lan? Ëllëg mu waajal reconversion am. Gis nga football, li may wax, bu sa soupape yi commencé coller rek, c'est fini. Kon moom, il a compris que la meilleure façon d'exister, c'est d'investir. Mu commencé def des infrastructures à caractère social, yu ci mel ne ay hôpital, yu ci mel ne ay terrain de football, et cetera. Loolu pour jàppale askanam la. Ñu ni deetuwaay day comp ci lu mu am moom di dimbali askanam ci wàllu dundin. Ñu ni deetuwaay mu ubbi fa benn station d'essence. Amutoon presque ci secteur boobu yépp. Bi mu ko defee, mu recruter fa ay doom yuy juddoo Bambali, màggee fa, ñu fay liggéey di ci daan seen doole. Yemu fa, mu defar benn boulangerie boo xamante ni macha Allah, foofu mburu tappalappa moo fa bëri woon, mburu fuuru bant yooyu ak ban yi moo fa ëppoon. Mu ni déedéet, damay def benn boulangerie moderne. Tey boo duggee biir Bambali, tu es fier que investissement yi yëpp Benn nit moo ko def, mais pour jàppale seen askanam. Kon moo tax moom la mu waxoon, mi ngi koy jëf.
Macha Allah.
Mooy fexe ba xar kanamu Bambali dund, te moom it bis bu ko fi suñu borom moomee, yàlla na yéex. Turam ilaa yow mi din dootul fay, mais dañ ko war a matérialiser à l'échelle nationale.
Macha Allah, macha Allah.
J'invite le maire de Sédhiou mu def ko ci benn stade bu mag wala ci benn place publique bu mag. Gis nga, nit sargal ko, sagal ko ba muy dund. Bu ñu bay ba mu dee, naka maam du Njaay Kumba Rose daan waxee: "Su ma dee, ku ma sargal baalu ma la."
Wax na dëgg.
Nañ ko sargal ca ba muy dund, mu xam ne dundam am na njëriñ.
Macha Allah.
Sadio mérite. Boo duggee tey stade Abdoulaye Wade, nga xam ne mooy accueillir les grandes compétitions, ñu def fa benn statuette bu mag.
Déjà am na musée foofu.
Voilà, ci biir musée bi.
Macha Allah.
Mais man ci bitti laa ko bëgg.
Ci biti, ah.
Waaw. Léegi gis nga, yaa Moussa, da ngay xam nga Demba Diop dañ ko tuddee stade. Moom Sadio Mané mii, ci dundam war nañ ko mën a tuddee benn stade bu mag.
Yal na ko Yàlla def.
La collectivité war na ko mën a jël comme décision de Sédhiou.
Waaw, dégg naa ko, wax nañ ko, dégg naa ko ci seen kàddu. Autorités yi fa nekk nee na ñu ngi xool, moo xam mbedd la, moo xam.
Mais jarul mbedd. Ci la muy def, nit ki ci la muy exceller nga koy tuddee.
Kon jeex na.
Stade bu Sédhiou wala stade bu Ziguinchor, nan ko util benn stade boo xamante ni ne serait-ce que pour la prospérité.
Ah, espérons bien. Moom lañ ko
Ëllëg buy am compétition internationale, buñ fa dee football, dañu naan: "Oui, le stade Sadio Mané va accueillir la compétition."
Merci.
Ci loolu lay xaar. Lii nii dafa rëy.
Macha Allah.
Yaa Moussa, il a été un leader charismatique. Boolewul dara ak wax, jëf lañ ko xamee, ci jëf la taxaw. Kon Sadio mérite moi mon respect. Su ma ko Yàlla dénkoon, nii laay def.
Jërëjëf.
Su la ko Yàlla dénkoon, noonu ngay def. Kon nañuy bàyyi xel ci sunu dund, ñu amal njëriñ sunu askan, comme ni ko Martin Luther King waxee woon.
C'est important.
Ne demandez pas ce que votre peuple peut faire pour vous.
Kennedy.
Oui, mais plutôt ce que vous pouvez faire
What you can do for your country.
For your country.
That's right.
Ok.
That's right. Boy.
Kon jàpp naa ni que ni na nit ñi di bàyyi xel lii nga xamante ne moom la ñëpp bokk.
Macha Allah, waaw.
Ku ci am taxawaay gu mucc ayib, nañ la citer en exemple.
Macha Allah.
Di la honorer, di la sargal, di la yëkkati, parce que ndam lii Sadio Mané daf ci joué de. Ma koy ñaanal nag une retraite paisible. Na bay, na bay de. Yaa Moussa, man maa la ko wax de, na bay, na bay. Na bàyyi.
Tuuti ñu taxaw foofu tuuti, attends.
Ah.
Abbas, dégguma la de, nga ne?
Yaa Moussa, na bay.
Kan na bàyyi?
Yaa Sadio Mané.
Waaw.
Na bay.
Abbas, li nga fi wax yëpp ak ni mu ne.
Li ma wax yëpp ak nu mu neexee sénégalais.
Waaw.
Eh yaa Moussa, bëgguma ñëw. Na bay. Gouloir bi fi mu toll, mënatul def lu ko romb.
Kon neex.
La ma waxoon rek ci Augustin, bul ñeddu sunu fédération. Moom itamit bu mu ñeddu sunu sunuy affaire. Na bay, Yàlla am na beneen jën bu dul ndawal.
Waaw, déjà sax moom newoon na bii mooy kaanam gu
Na kaan bu mujj, na coupe du monde bu mujj.
Après mu nopp.
Mu bàyyi, nekk acteur économique.
Mu rafet. Dégg nañ la.
Liggéey.
Abbas, ndax réew mi dinañ bëgg mu bàyyi?
Yaa Moussa, buñ ko bàyyiloowul tey jii, ëllëg ñoom ñooy taxawaat di ko dingat. Tey laa la ko fi wax, noteel nga téye.
Kon baax na.
Man de dama gëm ni que ni lii mu fortaatu as néew, mën na cee suturaal boppam, suturaal ci askanam, taxaw ci wàllu koom-koom. Def une grande reconversion, nekk un grand chef d'entreprise. Carnet d'adresse am may na ko, ouverture am may na ko, koom-koomam may na ko, xam-xamam bu ko mayul it, mu ànd ak ñu muy liggéeyal, ñu am xam-xam, ñu ko jàppale comme ay Bakary Cissé, son agent de joueur.
Merci.
Ma di ko féliciter moom itamit. Parce que boo nekkee ci ginnaawu nit, da nga koy xalaatal lu baax, di taxaw ci lu baax, di ko xelal. Kon moom li mu def dëppoo na ak man li ma gis. Sadio Mané, félicitations. Ñanco Inumbara. Inumbara Ñanco.
Macha Allah, Inumbara Ñanco. Loolu di ay kàddu yu fort tukkee ci sunu doyen Abbas. Xam naa li ñu dese ci waxtu bëreetul par rapport ak décryptage bi, mais dafa am benn point boo xam ne, Abbas, mënuñu ko ñàkk bañ a laal itam, di ci nuyuwaale laal la Pape Ibrahima ak équipe bi Nekk Maroc ci seen taxawaay ci liggéey gi ñu def ci CAN gi. Defe naa am nañ fa benn décès officiellement. Ñu ngi ñuy wax tamit am nañ ay doomi Sénégal, ay doomi réew mi yi fa am ay gaañu gaañu.
Benn Sénégalais.
Rawatina supporters yi nga xamante ni nii waxtu wi ñu ngi leen fa téye, donte am na ñu ñu bàyyi, ñii fa des prolongé nañ seen garde à vue. Autorités yi ci xibaar ñoom itamit ñu ngi jéem seen kem kattan pour que tout rentre dans l'ordre. Mais Abbas, foofu taxaw seetlu bi mooy ñaari peuple yi dafa am lu fi dox ci ay siècle ci lu rafet. Defe naa football waru ko yàq. Waaye àddina ñaawlu taxawaay Maroc, moo xam ci final bi, moo xam seeni comportement jëm ci lenn Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, te ay du yem ci bopp borom doyen. Donc ñu bëgg a décrypter loolu xëy na ak alerte ci autorité yi pour que ñu gaaw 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 lépp dellu si ci jàmm balaa yëf yi di àgg foo xamante ni nag après kenn du ko souhaité.
Bi ñuy gën a nekk xale, daan nañu jàng ñu ne siltius altius fortius. Donc loolu unité la. Football facteur d'unité la, facteur de mbooloo la. Facteur football wala sport globalement day jaxase, war a créer ay ondes yu baax. Kon ma gëm ni que ni yi am nii yépp, c'est dans l'ordre normal des choses, mais que les autorités sénégalaises, en premier le chef de la diplomatie sénégalaise, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mooy yore sunu diplomatie. Nii mu paree discours bi démb, dal na sunu xel. Ñu di ko ñaan moom mu jël à bras le corps.
Mais Abbas, on a déjà un mort officiellement.
Waaw, moom laa lay wax ni moo tax ma ni la moom na monter au créneau, mu waxtaan ak naataangoom.
Am na ay Sénégalais yi fa am seen business, ñu saccagé seeni place.
Waaw, moo yooyu yëpp mooy li may wax rek.
Te image yi circulé, wóoruma ndax dëgg lam déet, ñu ngi naan am na ay Sénégalais yu ay naar yi di wër ca dëkk ba ngir bund xataal leen.
Non, yu ci bëri nag dafa bëri ay fake. Xam nga Maroc du sax man sama kàddu moo approprié, mais dafa am réew yoo xamante ni lu ñuy def rek pour tilimal Maroc dañ koy def, moo waral mu bëri ay fake. Mais du ma ni fake rek, mais aujourd'hui enjeu yi, succès bi CAN bi am du neex ñu bëri, mais diplomatiquement lu bëri dañ koy régler, parce que Sénégalais yi ñu téye leen fa ci biir compétition bi amul njëriñ. Kon ma jàpp ni que ni le président de la République na jël ay instructions fermes, ñuy massawu njaboot kii nga xam ne Sénégalais la, ñàkk bakkanam dans des conditions yi nga xamante ni neexuñu ñun en tant que Sénégalais, parce que ñun